Kon ndaje moo xam te ne mu ngi doxoon diggante la diaspora sénégalaise ak le premier ministre Ousmane Sonko. Moom mi lee mu daal di fa teewoon ngir présenter leen le plan de redressement économique et social bi nga xam te ne fii la ko njëkkoon a daal di présenté ci kanamu le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye démb également mu demoon fa ngir daal di xëy na yeggee ko doomu Sénégal yi nga xam te ne ñooy dund ca bitim réew, surtout xamal leen dëgg-dëgg la nga xam te ne moom la ñuy leen di xaar ci mbir moomule ak li nga xam te ne di rôle bañ ci mën a jouer. Waaye laata ñuy dugg au fond de cette rencontre là bi nga xam te ne amoon na démb, Daouda, xëy na bu ñu taxawee njëkk analyser li nga xam te moo di d'abord la forme de cette rencontre là avant ñuy dugg ci li nga xam te moo di ci fond bi. Mu nekkoon daanaka ab défi boo xam te ne moom mi lee def amoon na ko ci diirub daanaka jàpp 2 jàpp ñetti semaine. Mu annoncé woon ko ne dafay daal di ñëw. Xëy na le défi de la mobilisation et tout ak li nga xam te moom la ndaje mi déroulé loo, ban jàngat nga si def ci la nga xam te moo di ca mbir moomu le?
Jàngat bi ma si def mooy, encore une fois, Ousmane Sonko tàppe na fort et dafay devient de plus en plus l'un des leaders yoo xam ne Afrique dañ koo am. Et dañu ne woon ba muy tàmbali, ñamu àndal ca réseaux sociaux rek la. Ñooñu am lu mu tàmbalee andi ci politique. Ousmane Sonko tàmbali, ñu ne ay xale rek a koy votel. Xale mujje nekk réalité. Ñu leen ñii amuñu xam-xamum yorum réew. Ñooñu nga dénk leen réew mi, ñu wane seen bopp. Ñu ne la ñii seen tool yëpp fii la nekk, waaye duñu mës a génn ca àdduna gi. Démb ñoo génn wanewaat seen bopp. Sensu Pastef, sensu Ousmane Sonko mooy événement bu ñu war a def, duñ ko préparer ay mois. Ñaar ak ñettay toog waxtaan, ñu ne semaine bii di ñëw ñu wane suñ bopp. Dafa am défi buy dox ci diggante les patriotes ak Ousmane Sonko. Ahmed Ba, hier de bu ma fa nekkoon lenn lay wax. Mu ngi noonu, Ousmane Sonko ci Manza, lii kenn mësu koo gis, ku mën na def. Ne le leader du parti Pastef Ousmane, ku mën na def. Lëg loo ko bañ bañ seetal ko gudd noppam ak mënum demam dawam. Bu nekkee ni popularité moom la ab leader di am, jàppal ni bépp njiitum réew lu nekkoon ci ñoom, Ousmane da koo jël am ko, am lum leen ëppalee. Dafay assurer di rassurer, mais day tax nga am confiance ci sa bopp. Histoire politique um Sénégal, pour la première fois, waaye joo xam ne impôt domaine la jóge, jusqu'à maintenant nekkagul président de la République, ci 2 semaines mu mën a dem ci Italie, kii jóge Angleterre, kii jóge Espagne, kii jóge Allemagne, kii jóge Afrique du Sud, kii jóge feneen. Kenn ku ne nga war a wuti ji, te boo nekkee fa nga ne da ngay calculer ngir bañ a def dépense yu bari. Mu jaral la nga bàyyi sa liggéey, mu jaral la nga jël sa xaalis, mu jaral la nga ñëw losi fenn ngir benn jëmm nit boo xam ne 2 heures de temps nga koy gis, te boo toogal ci télé ba sax nga koy gën a gis. Question bi nit yi war a poser mooy pourquoi nga mën a toog ci télé mën a gis nit nga xam ne durée wu trajet bi aller retour mën na jël 9 heures de temps wala 24 heures. Tu préfères Tu préfères que perte benn 24 heures de temps ci dem ak ñëw bi ka ngay dem seete ji, boo demee doo ko gis sax 2 heures de temps.
def ci yoon mooy ëpp sax la nga
Waaye bu ne leen asalaamaaleykum mbokk yi, sa xol sedd na. Lii nag jàmbaar foog ñu waxante, neexut a dégg, waaye c'est pas les marabouts, encore une fois c'est Dieu. Ousmane, nit ñi ñoo ko war a nangul ne Yàlla moo fekk gaay yi jël ko, yëkkati ko, teg ko ci kaw. Askan wi bëgg ko, askan wi am yaakaar ci moom, waaye askan wi nangul ko, askan gi nangul loo xam ne keneen ku ko doon wut ci réew mi jamono gi pour nga am ko dina jafe.
Loolu nag, pourquoi Ousmane Sonko am li ni mel? Dafa am lu Afrique doon wër, am lu Sénégal doon wër, te loolu dafa nekk ci moom, muy vision wu Nelson Mandela, muy vision wu Thomas Sankara, muy vision wu Kadhafi. Yooyu yëpp la Ousmane Sonko dajale mu nekk ci moom. Et que nit ñi comprendre de 1960 à nos jours li tax ñu ñàkk ko, parce que daawuñu am ku ñu protéger. Ci histoire politique bu Sénégal, bu nekkee benn nit dafa xañ boppam lépp, ñu ne ko pourquoi ngay def li ni mel, nga ne lenn rek nga ci jublu, pour que ma libérer Sénégal, pour que ma libérer Afrique, waaye pour que bépp njiitum réew foo mënti ne nga jox cër li nga xam ne moo di Afrique ak Sénégal. Kooku lan la ko jaral? Ñàkk dépense. Kooku lan la ko jaral? Tas fameem. Kooku lan la ko jaral? Mooy waajuram ñu koy buntu xataal. Kooku lan la ko jaral? Mooy ay mbokkam ak i nitam, ku ne di dund ay jafe-jafe. Ñu ne ko lan moo tax ngay dund yii di jafe-jafe? Mu ne leen man la, te bu nekkul man jàppal ne abadan loolu mën na yàqu. Kooku it ñëwaat defar ci leneen loo xam ne foog ñu am yaakaar ci moom, mooy générosité. C'est-à-dire képp ko ànd ak Ousmane, jàpp nga ne Ousmane war na laa mën a jox. Dafa am loo xam ne da ko téewoon, mu préféré ko bàyyi ngir jox ñeneen. Joxe bi mu ko joxe, maanaam mbir ba mu doon def, da doon wax ne sénégalais yi du man, ñun ñépp la. Démb la xew ci Italie, dañu doon fay naar bi xoromam. Yaay wax plan de redressement, yooyu yëpp gëm nañ, waaye dafa am benn cofeel buy dox entre Ousmane Sonko ak askan wi, amuñu ci moom sago. Mbirum Ousmane dootul politique de vision. Ñi ànd ak Ousmane laajtewuñu ko bilan. Un leader boo ko gisee dafa war a am loo xam ne moom ngay jëlee ci moom. Mooy benn seul maanaam benn politicien jamono gi ni mel, pas bu mu def ñépp def ko. Nit ki balaa mu lay mat kilifa di la mat njiit, danga war a roy ci moom. Buñ ne la kan mooy sa idole, nga ne sa waajur, parce que am nga ay qualité yoo gis ci moom. Bu ñu demee ba ne ko mu sell mi, ñii naan ko Papa Ousmane, ñii naan ko mooy seen yaakaar, ñii naan ko mujaddid, c'est-à-dire mooy am na lu ñu gis ci moom. Mbirum Ousmane Sonko, dama leen koy ñaan rek, nañ ci jël bañ cee waxati politique, entre jëmm la ak askan. Suñu boroom nag may ko, mais malgré li suñu boroom may ko, nan la ko porté? Dafa am lu africain yi doon wër. Est-ce que pare nañ ngir demal suñu bopp? Ousmane ne leen oui, c'est possible. Les Africains dañ doon wax naan est-ce que ñun li ñu am buñ ci sukkandikoo war nañ mën a dem? Ousmane ne leen oui, c'est possible. Les Africains ne est-ce que ñun suñu dëkk lañ fay liggéey mën nañ di ko solo ba duñu ñee keneen? Ousmane ne leen oui, c'est possible. Les Africains naan est-ce que bis dina ñëw France jox ñu cër ba ñun ñooy daw ci ginnaawam waaye ñoom ñooy daw suñu ginnaaw? Ousmane ne leen oui, c'est possible. Te lépp lu mu doon wax da nga koy gis mu tege. Te beneen moo di da di ab source de motivation. Parcours am mooy ndaw bu jóge fii dem Europe ak noo mënti toll, boo xoolee jaar-jaaru Ousmane fi mu jóge ba fi mu yegsi, maanaam xalaatal ba muy metti, gëm ne dafay baax. Ousmane, nit kuy jàngee ci moom wala di gis lii nga war a gis ci moom, waroo xaddi lu mu metti metti, jàppal bul mara naan loolu ba naan petit, waaye gëmal ne bis dafay baax, waaye gëmal ne amal kàddu goo xam ne bañ la xamee woon daaw day méngoog bu tey. Boo demee la ñu bind ca Coran ba mooy ab nit nan la mën a mel, Ousmane lu ci bari da ko matale. Suñuy kilifa diine yi fi ne la ñuy jàngale nit nan la mën a mel, Ousmane lu bari da ko cee matale. Ab leader nan la war a mën a yore réew, Ousmane da koo matale. Beneen bi mooy dem bi, luñ fa mën a jàngate, xam naa ni dinañ si ñëw. Mais pour vous dire vrai, l'histoire politique bu Sénégal, La ñu bindoon ne lii mooy politique, nee naa la Ousmane dafa ñëw xotti la fi nekkoon yëpp, bind page yu bees. Te page yooyu abadan nit dootu ko dindi. Dañu woon politique yow lay doon, du nekk keneen. Ousmane ne leen day doon ñeneen. Mais bu ñu demee ba benn waay mën a fali député, fali maire, fal président, dem ba Mélenchon ak ña mu àndal, bu ñu amee majorité ca Assemblée nationale bu France, dañu wut si woon dooleem. Bu ñu demee ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala suñuy réew bii, fépp fu ñu dem ñu tëjal ñu suñu port, nañ ko xam, benn waay moo ko liggéey. Li ko ko may nag mooy jikko yi sénégalais doon wër si ab nit, jikko yi nga xam ne africains yi moom lañ doon wër si nit, waaye jikko yi nga xam ne jàmbaar, képp koo xam ne am na lu la metti, Ousmane loolu ñëw rek leen. Ñun ñëpp nekkoon nañ ay étudiants, nekkoon nañ ay élèves, ku ne am na lu doon travailler. Pourquoi demuñu de 1960 à nos jours? Surtout bu ñuy jàngal lii la ñu tubaab bi def, jàngal Cheikh Anta Diop li mu génnee, jàngal ñu li nga xam ne tey Aimé Césaire moom la bind. Mu am benn engagement bu am si ñun. Ñu naan Malcolm X, ñu naan ñu Nelson Mandela, Kwame Nkrumah, ñu naan ñu Kadhafi. En tant que des étudiants ou élèves loolu, mais jàngal nañu ko, xam nañ ne dañoo war a dem, mais li ñu doon wër mooy guide bi. Guide boobu nag moo ne ci Ousmane. Ñun ñëpp wala ñu ci ëpp, bu ñu ànd ak projet am, mooy dafa am lu ñu jàngal. Cheikh Anta jàngal ñu lan mooy berceau de l'humanité. Aimé Césaire jàngal ñu lan mooy engagement. Kwame Nkrumah won ñu Mamadou Dia ñu ko doon dégg. Mais li ñu manqué woon la ñu am mooy boussole bi nga xam ne moom mooy guidé.
Maanaam ku si nekk rôle ba nga ci ba nga.
Loolu nag la ñu doon jàngal yëpp te bëggoon nañ ku ko amoon, loolu moo dajaloo ci waa ji. Te est-ce que bi ñuy yaakaaree ne moo ngi ci moom xàddi na? Képp ku nekk ci réew mi te Macky Sall changé sa jikko, la nga doon wax daaw moom nga wax ren, jëlee fi Macky Sall, yow leader nga, histoire politique da lay bind. Li ni mel nag, diaspora bi dañ doon fay naar bi xoromam ngir coono gépp gu mu daj ngir defar réew mi ak defar Afrique. Ousmane Sonko dafa demoon feddali kóllëre ak yéene ak ñi nga xam ne nii bu dul woon ak ñoom la may ñaaw.
Mu gëjoon fa lool.
Kenn ku ne xam nga kan mooy kan. Ousmane xam na lan mooy dooleem. Diaspora bi xam nañ ci kan la ñu mën a jaar pour dem. Moo tax ñaar ñooñu bu ñu tasee day neex, ki bëgg fu mu dëkk ak ku bëgg ki ko wéttali. Bu ñu waxtaanee juboo, ñun Sénégalais yëpp li ñu bëgg mooy benn waay boo xam ne jub na defar réew mi. Ousmane ne ñu jub naa, mën naa defar réew mi, ñu ne leen kaay ñu ànd. Lii daal mooy ànd bi. Waaye nag ànd bi boobu ak tey gisaguñu ko lenn li tax seen xel mën a tee ci moom. Popularité wane na moo fi ne ba tey, wane ne mooy leader incontestable, ñu xam ko. Beneen bi, wane nañu au-delà frontière, jéggi na frontière yi. Mooy Afrique tey bu ñu doon wër ñaar ak ñett ñu koy jiite, boo wàññee benn Ousmane Sonko ngay wax.
Ousmane mondial.
Te li ko ko may mooy ci ab dëkkam la toog liggéey ko, mooy nangoo dund injustice, nangoo bañ a bàyyi, waaye nangoo faire face, mais nangoo jàllale message am. Moo tax encore une fois tàppe na fort. Léegi nag li mu am, bu la jaralee nga dem ci selbe yoon jël suuf sa sene ak géej ak nga dem ca marché ba dajale suuf sa sangoo ko, taxul nga am bayre bi. Li mu am bu la jaree fekk ji ab medd na ko tan da def nga jël ca loolu boole ko sangoo, taxul nga am ko. Maanaam li Ousmane am, amul benn sëriñ bu la ko mën a bindal ne la fii mën nga am bayre boobu. Loolu moom foog nit yi xam ko, liggéey la, waaye day fekk suñu borom boole si. Maanaam ñii di kujje gi nii, képp ku dem si ab sëriñ ne ko may ma bayre Ousmane bi, billaay suufu selebe yoon bi buñ la ko jëloo, wala bu marché bii, wala ne wala dama jële bu medd bi, wala dem wala dama jële ji bu medd bii, billaay boo ko jële jee taxul nga am.
Kon loolu da koy maye.
Ah waaw, noonu la ñuy def. Jàpp si waay mooy wax sa En tout cas tàppewaat na te sincèrement wanewaat nañu ànd nañ. Léegi nag li mu def am na am amul, bëri na am bëriwul, dañoo fay ak ni lenn la, c'est facile. Si 2 semaine nga woote mu fees, nit jóge fu ne te génnew xaalis.
Ci côté mobilisation boobu, jàppoon nga ne peut-être daan na yomb, peut-être bi ñuy keroog ñu ngi toog fii nga naan salle bi dafa ndaw, mais je pensais que xëy na da nga doon ruube noonu rek. Côté mobilisation bi, yaakaar nga ne wala amoon nga yaqin dëgg-dëgg ne lii du doon problème?
Waaye Ahmed, man mii ànd man mii ànd ak jëmm ji campagne ji fu ne.
Surtout ñi nga xam te ne Mais peut-être là ci diaspora bi du bokk ak li nga xam ne moo di biir réew mi.
Kan? Mais nag Ahmed, salle bi dafa ndaw si ñi.
120 000 places, je pense.
4500.
4500.
Ouais.
Stade bi Mondial.
Ouais.
Yow kii nañ ko jox seen siro.
Milan.
Kii pareegul, day door a tàmbali. Maanaam moom liy tax muy porter Afrique si sénégalais yii la koy jaare. Ni kii nag y a pas photo, nañ ko ko nangul. Ku wet xam kuy sa bàyyi wax ji boobu ak tey laa bëggul woon wax, mais di nga tax ma génnee ko. Moo leen mën fii, mën leen fee. Làmb ja mu dem dalee nii daan. Def ko daal ni ko Yàlla def mu noppal la. Léegi nag ñu ñëw ci idéologie politique. Waaye lii Yàlla may na ko ko moom, no jàmbaar nañ ko ko nangul quoi. Teel a nangu moom day yombalin duma. Boo leen ko nangul, élection yu mu leen fekk yëkkati leen ba ci kaw, dóor leen ci suuf, ne leen on avance. Waaw, loolu la de. Ku bëgg nag jëlal, Ousmane a ngi noonu.
D'accord Daouda, dinañ ñëw ci li nga xam te moo di ci yeneen ponk yi nga xam te ne waxtaanee na ko foofule. En attendant, yow également Matar Cissé, xëy na sa njàngat par rapport ak li nga xam te moo di ndaje moomee laataa ñuy ñëw ci li nga xam te moo di ponk yu ñu fa doon waxtaanee démb.
Ahmed, jërëjëf. Je pense que yaa ngi gis lii nii Ousmane Sonko réussir, man loolu laa bëgg a wax, parce que dafa réussir loo xam ne néew na si ay leaders yi nga xam te jàpp nañ ne ñoom amoon nañ dayoo bi ni mel, ñu réussir ko, même au-delà de la mobilisation, parce que soo xoolee mobilisation bi rek,